Jërëjëf, man maa ngi tudd Moustapha Sylla, nekk maire commune Niakhène depuis 2014. Tey nag, comme ni ñu ko daan defee at yi passé yëpp, ñu woowoon le conseil municipal, les chefs de village, les associations de jeunes, les groupements de femmes, en présence du sous-préfet et les chefs de service déconcentrés. Ñu waroon a waxtaane juróomi tomb. Bi ci njëkk mooy ay population yu dëkk ci biir commune bi yu demandé woon ay parcelles à titre d'habitation, ñu waroon ci délibérer pour affecter leen ay parcelles. Ñaareelu tomb bi moo doonoon autorisation spéciale de recette, maanaam ay koppar yoo xam ne jotaat nañ ko ci biir année bi te jotuñ ko woon inscrire ci budget initial bi, ñuy demander conseil bi ñu délibéré ci, wax fan lañ koy affecté wala fan lañ koy jëmale. Ñetteelu tomb bi moo doonoon vote du compte administratif. Comme ni nga ko waxee, voté woon nañ budget bi en début d'année, exécuté nañ ko ba mu jeex ni ko loi bi waxee avant le 1er octobre. Ñu daje war a dajale le conseil pour faire le compte administratif, méngale ko ak le compte de gestion du payeur. Quatrième point bi mooy remise des fournitures scolaires. Comme école bi ñu ngi fixé rentrée des enseignants au 4, lundi 4, jours yi ci toppaat élèves yi war a ñëw, ni ñu ko daan defee rek, fexe ba ndongo yi bu ñu ñëwee, élèves yi bu ñu ñëwee ci école yi, fekk nañ école yi yëpp pare na, jot nañ añ seen fourniture pour ñu mën a démarrer njàng mi. Kon tey jii bokk na ci li ñu wootee conseil bi ak population bi, man leen a jébbal fourniture yi. Gis ngeen ko, yëpp yemb na, quantité bi ñu demandé woon lépp ñëw na, ñu jébbal leen ko. Bu ko defee ñoom bu ñuy dem école rek fekk nañ li ñu war a jot lépp jot nañ ko. Point bi ci mujjoon mooy cinquième point bi, mooy débat d'orientation budgétaire. Toujours pour respecter loi bi, ni nga ko waxee, un mois avant le vote du budget, conseil bi war nañu daje ak les partenaires, les populations, pour discuter des orientations budgétaires au titre de la gestion 2022. Ah kay, commune Niakhène amoon na ay jafe-jafe ci infrastructure scolaire, waaye comme ñun dañu defoon éducation suñu priorité, en 2014 bi ñu falee, ñu ngi ñu installé au mois de juillet, le 18 juillet 2014. Suñu réalisation bi ñu njëkk a def mooy benn abri provisoire bi ñu fi fekkoon, ñu construire ko, mu ngi nekkoon ci école élémentaire Ngembe ci la. Donc noonu lañ ko toppee. Donc chaque année ñu xool, defaraat nañ fa ay yeneen salle de classe. Chaque année lu ñu am suñu budget, lu mu néew mu bari, ñu xool lu ñu ci mën a jël pour résorber déficit infrastructure yi. Ba suñu borom dogal nag baaxee ñu daaw ñu am benn partenaire, Buildon ONG, vraiment mu jàppale ñu, dafay am jéego yu am solo ci ñetti école, école bu nekk mu tabaxal ñu ñaari salle de classe ci 2020 bi. 2021 yi jël na ñaari école. Kon daal mel na ne xam naa jafe-jafe salle de classe moom jeex na ci commune Niakhène. Waaw, loolu jural nañu ay résultats, ndax mbir boo ko jëlee ne lii kat laa def priorité, moo ma gën a yitteel, jël say koppar, loo mën ci ay koppar nga def ko ci, da nga koy topp ndax jural na la ay résultats, la nga ci doon séentu am nga ko wala amuloo ko. Ah kay, ñun am nañ ko. Li koy firndeel mooy 2014 ba 2020, commune Niakhène mooy jël première ci département Tivaouane. 10 collectivité territoriale ak juróom-ñett, 10 commune ak juróom-ñett, commune Niakhène moo ciy jël première année bu jot bu ñu defee examen yi. Noonu ñu ko amee résultat bi ci école élémentaire njàngum tubaab mi, noonu lañ ko amee ci njàngalem daara mi ak njàngam diine mi. Yooyu nattukaay bi ñu jël mooy concours bi nga xam ne moom la ñu def au niveau national ci tari alxuraan ak mbindum alxuraan. Ci tari alxuraan bi, concours bi dafay am phase départementale, phase régionale, phase nationale. Phase département muy département Tivaouane bi ñu nekk, juróomi candidat la ñu war di jël. Juróomi candidat yooyu nag, chaque année depuis 2014 wala bu ñu commencé présenté ba ren jii nii, heure bu ñu defee concours bi, première bi ci commune Niakhène lay jógee, deuxième bi commune Niakhène lay jógee, troisième wala quatrième wala cinquième jóge ci commune Niakhène. Maanaam ñetti candidat daal danañ jóge ci commune Niakhène war a représenter département Tivaouane au niveau national ba au niveau régional. Bu ñu demee régional tamit, ñett ñañ fay jël, ñaar ñi bu ñu bokkul ci commune Niakhène, kenn ki da di bokk ci commune Niakhène, li ci ëpp ñaar ñi ñoo ciy bokk ci commune Niakhène. Bu ñu demee au niveau national également, ci 40 nangam wala 60 nangam candidat, Niakhène jël ci troisième. Kon mën nañ résultat yi mi ngi am. Waaw, dañu déggoon nag, yaakaar naa ancien président Abdou Diouf moo ko doon wax, ku def lu rëy am lu rëy. Moo tax nag ñun tamit, comme ñu ngi joxe ay résultats, ñu ne ah, nañ yokk suñu loxo. Lañ leen doon jox kat, nañ dëgg la moyens yi bariwul, waaye nag ñoom nañ leen gën a bàyyi xel, ñoom it ñu gën a góorgóorlu. Waaw, village commune bi dañuy wax 63 villages administratifs, mais xam nga comme dëkk yàlla yi, am na ci dëkk yoo xam ne dañu dandu si ba nekkaat ci beneen dëkk, mais toujours dañuy garder statut administratif bu village bi. 62 villages ak ñaari hameau moom la ñu am ci commune Niakhène. Li ñu fi recensé ci ay daara, 50 daara mat na ko, au moins 50 yoo xam ne recensé nañ leen, peut-être 51 daara du ñàkk. Chaque année nag am na ay daara yuy judduwaat.
Mais bu ñu ca àggee ci recensé waat tamit, ñu boole waat leen ci kii bi. Mais à cet instant am nañ 51 daara yu ñu recensé, 2270 ndongo daara ñoo ci nekk ci commune Niakhène.
Maa ngi tudd Mor Talla Dieng, dëkk Daaru Ñaaxeen ci commune Niakhène. Alhamdulilah, yaakaar naa ni lii may bëgg a wax nii, wax la waxaat waxaat ay ati at maa ngi koy wax. Loolu nag day firndeel ni la ñu wax ni Cheikh Abdoul Ahad waxoon na ko ni nit koo gis waxi daawam yam ak waxi renam, jàppal ni asgor dëgg ngi noonu. Buñ xoolee ci jataay bi, ñi ngi doon wax ni monsieur le maire bi nga fiy ñëw, li nga ñu waxoon, ni ñu ko waxee woon 2014 ba 2021, ña ngi koy gis, dara changé wu ci. Loolu moo waral liñ doon wax 2014 ba 2021 bi, li ciy changé du bari. Xanaa ak cant Yàlla bu baax a baax, ndax maire wax na ko léegi, kuy def ci dara liy baax mooy muy résultat yi di gën di yokk. Bu ngeen xoolee chaque année, liñ daan wax mooy département Tivaouane, commune de Niakhène, li ñu féete ñun muy wàllu daara yi, fexe nan ba jamono bu ne ñooy téye première place bi. Loolu depuis ñu fi tàmbali di wax ak yéen, bu ngeen fàttali ko, amul benn année boo xam ne wax nañ ni deltuwaat nañ ci ginnaaw. Maire wax na ko léegi, le 19 bii passé lan mujj a defaat concours départemental. Commune de Niakhène moo jël première place bi, moo jël deuxième place bi, moo jël cinquième place, muy cinq premières yin soxla. Commune de Niakhène moo jël trois places yi ci njàngum alxuraan mi. Année bële passé, ni mu ko defoon ci départemental bi, mu demee régional, commune de Niakhène moo jël première, moo jël troisième. Kon wane ne jàmbaarteem. Bi ñu demee au niveau national, commune de Niakhène ki leen représenté woon, ñaar ji leen représenté woon, kenn ki ku jigéen ki moo jël troisième place. Loolu day wane ni kon sëriñ daara yi nekk ci commune Niakhène ñi ngi yëg li leen maire di defal, waaye ñoom itam ñi ngi bay seen waar. Loolu moo waral tamit ñu gën a santaat Yàlla, ndax nit bu dee def da ngaa war a def, boo defee moom itam daa war a defaat. Moo tax bin yokkee sunu njàmbaarte ba résultat yi gën a baax. Bu ngeen xoolee li nekk fii ci suñu ginnaaw ci wàllu ay kaamil ak i basang, da ngay yëg ni yokk na, doublé na lool lool lool. Loolu nag dañ ciy gën a santaat maire. Ni mu ko defee ci kaamil yeeg ak i bagaasam, noonu la ko defee ci wàllu tabax. Lam daan def ren jii li jaar ci daara yi da koo yokkaat. Loolu nag ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, waaye di ci soññ mbooleem koo xam ni yaa ngi ci Sénégal. Ni ma koy waxee jamono bu ne, daara du loo xam ni kenn nit la moom, kenn nit a ko moom, déedéet. Mbir la moo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da koo teg ci mbooleem loxoy ku dib jullit. Responsabilité bi ci war sëriñ daara bi moo ci war mbooleem ku dib jullit. Moo waral ku dib jullit nag foo fekk daara danga caa war a def bay sawaar ba mat sëkk. Maire mi Yàlla na yeex, mais bis bu demee ba jàkkaarloog borom bi tabaaraka wa taala, dana ko laaj commune de Niakhène budget bi ñu doon am lan ak lan nga ci def. Bu boobaa bu limee ba fàtte wàlla daara, alxuraan dina jàpp ci loxoom, waaye jàpp naa ne buy lim daara moom dina gis boppam. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen bàyyi xel ne alxuraan day ràmm waaye day boole. Bu ëllëgee alxuraan dina jàpp ci loxol ay nit ne ko Yàlla kii day ba ni nekk ci àdduna daf maa fonkoon daan ma toppatoo, damaa bëgg nga tin ma ci moom. Te ku ne xam na ne ku alxuraan jàpp ci sa loxo da ngay tàbbi aljanna. Waaye dina jàpp ci ay loxo ni ko Yàlla kii day bi nekkee ci jamono li ko waran ci man dara dara la def fayontol ma ak moom. Te ku ne xam ne ku alxuraan boole gisuma la mbaaw. Kon ñi ngi sant maire, waaye ñi ngi sant préfet mii ci suñ ginnaaw. Macha Allah, bi mu fi ñëwee ba nëga ni ñi ngi yëg taxawaay bi nga xam ne moom la war a taxaw ak commandant bu Pekes ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nu wër ci côté boobu, ndax daara dafa bari loo xam ne moo ko couvrir, te lépp kenn ku ci dafa am waar woo ca war a bay. Ni ko ñeneen ñi gisee, wax dëgg Yàlla ñun ñin nekkal gisewuñ ko noonu. Ni nekkal danoo xam ne ñun ay citoyen leen yu nekk ci réew mi di liggéey liggéey boo ama am solo, ndax ñun daara école bi li ci nekk daa fees dell. Buñ jëloon li ci daara yi joxaat ko école bi, yaakaar naa dina gën a ëppi loxo. Kon nag ñun daara dañuy liggéey liggéey bu am solo. Li baax mooy kilifa yi nekk ci suñu ginnaaw ñu accompagner ñu. Wax dëgg Yàlla ñun commune de Niakhène ñi nu nekkal, li tàmbalee ci maire, préfet ak ñi ci topp ñëpp, ñu ngi ñooy accompagner ni mu ware. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bu ëllëgee bu alquran dee fay ñoñom wala bu Yàlla dee fay ñoñ alquran, yal nañ ci boole ñun ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.